Fii képp ku fi wax loo warta wax, ku dal si sama kaw sëriñ, damay dal ci yow, parce que nekkul li nga ibbi sa groupe, loo neex nga ci wax, loo neex nga ci xasaate. Kii loo ku fi warta wax loo war tax daf lay tontu. Ñëpp a ci yem A ba Z.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yëkkati fitna la xalifa général képp ku nekk ci WhatsApp bi. Mbokk mi maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Dégg naa nga ne ku dal ci sa kawub sëriñ nga dal ci kawam. Waxal kan mooy sab sëriñ benn. Ñaareel bi mooy foog nga comprendre que ni groupe bi maanaam dal ci kaw sëriñ da koo taxut a jóg. Groupe bi li ko tax a jóg mooy dajji caaxaan yi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Caaxaan yi ñu téye ci suñu ndey, téye ci suñu bàjjan, téye ci suñu nijaay, téye ci suñu mag, téye ci suñu rakk depuis ca temps colonial. Tubaab bi dem bàyyi ñu fi geneen buumu njaam. Buumu njaam googu nag téye ñu, téye suñu maamaati maam doon dóor, téye suñu maam di dóor, téye suñu baay di dóor, dóor yi egsi ba ci ñun ñu comprendre dóor yi ñu taxaw bëgg koo lànk. Loolu moo fi am. Mais groupe bi tiggiwuñ ko pour dal ci kaw sëriñ, kooku na leer ci sa yuur gi. Mbokk mi maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Ba tey yëkkati fitna la. Dégg naa nga ne ku fi wax lu mu wër ta wax da nga koy tontu ci groupe bi. Waaw, loolu koy d'accord nañ ci yow. Waaye réew mii di Sénégal tamit képp ku fi wax loo fi wër ta wax, koo mën a doon kuy sol tubéy mbaa ngay wor dañ lay tontu. Way sañ-sañ bi nga am ci nekk ci groupe bii nit wax nga tontu ko, sañ-sañ boobu moo ñu may ñu nekk ci réew mi ak ku mën a doon kuy sol tubéy mbaa muy woddu, su waxee lu laal réew mi wa ilaa mu wax lu laal diine ji ñu am droit tontu ko. Li muy wax nag bu génnee ñaar yooyu ñun suñu yoon nekku ci, bu génnee réew mi génn diine ji suñu yoon nekku ci, mais bu laalee diine ji wala mu laal réew mi ku mën a doon kuy sol tubéy mbaa muy woddu, ñun buñ ko bëggee nga bàyyi sa caaxaan yi nga naa képp ku jullit war nga ko sant sañ diw, rawatina nit ñu ñuul ñi.
Dama ni tontu dañ koy
Mbirum jullit lu ci indi nit ku ñuul a ko weex. Yow kay waxal rek ne leen Yàlla nee na yonent bi nee na bu ko nit ku weex déggee jariñu, bu ko nit ku ñuul déggee jariñu.
Waaw, xam nga li yow li nga tax li yow dèjà man mën naa waat ni yow xamoo Touba, ndax bare na lu ngay wax ci dëkk bi lu bare da nga koy sos du dëgg.
Du ngeen bàyyi seen xaajaloo yi.
Moo tax man la xamoo Touba. Boo xamoon Touba lu bari ci li ngay wax doo ko wax. Waaw, boo xamoon Touba wala nga mës fee ñëw wala nga xam fi lu bari ci li ngay waxee yow doo ko wax. Ndax dëkk boo xam ne ay jàkka doo nga fi ne, ah lu mat 300 nangam jàkkaa ngi fi. Dëkk boo xam ne nii ay nit a ngi fi mokkal Alxuraan, ay xale yu ndaw, ay góor ki jigéen. Dëkk boo xam ne doo fi gis lu sol lu gàtt, doo fi gis ku naan sàngara, doo fi ku yorob cigarette, nga naan ay bokkaalekat lañ. Boo xamoon Touba doo ko wax. Yow moom xamoo fi dara. Waaye benn la xam ne boo ko xamoon walla xam ne doo ko wax. Man kay loolu laa la wax. Ci sa biir wax rek ci laa xam ne xamoo Touba lu bari, xamoo Touba, mosoo fee xam dara, da ngay wax rek. Waaw, mosoo fee xam dara, da ngay wax rek. Man kay loolu laa la wax. Ñaare bu aussi li nga ne dañuy bayloo nit ñi ay tool ak nangam, loolu laale la du dëgg, parce que da ngaa xamul ni mu demee. Nee naa la tool yooyu ñu gone ya fa ne di jàng di bay, la ñuy bay ñoo koy dundewaat. Daara yu ba ci bari gone yi la ñuy bay ñoo koy dundewaat. Amaa nag léeg-léeg bu dee yi ngay wax nag léeg-léeg ñu woo nit ñi moom pour ñu ñëw bay toolu siñ beeg yooyu, loolu ñay dem ñoom la neex ñu dem, waaye bari na ñu demut, bari na ñu ci bari ñoo xam ne duñ dem, waaye ñay dem ci fi mu ne xëy na ñoo xam lu tax ñay dem, ñay dem ñoo tax lu tax ñay dem, xëy na seen sëriñ a woote bu leen neexee dem, moonte am na ñu dul dem. Man dama ne am na ñu dul dem. Am loo xam ne nag moom maanaam jalousie lay nuru wala ñàkk a maanu, ñaar yooyu la. Waaye diw kay sama sëriñ woote ne dem naa, yow léegi lu ci yoonu keneen, yow bu la neexee bul dem, mais baal ki bëgg a dem mu dem, man mii du ma dem, man mii fi ne mosuma dem, keneen du dem. Léegi yow boo demut it baal ñi bëgg a dem dem, ndax am loo xam ne jalousie la wala dugg ci lu sa yoon nekkut, ñaar yooyu doo nga lay nuru. Waaw, waaye Touba moom en tout cas xamoo fi dara moom, ndax boo fi xamoon lu bari looy wax doo ko wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëñ Diop, maa ngi lay siyaar bu baax a baax ci sa audio bii nga xam ne moom laa bokk ci sama poqutaanu càmm indaale.
Man kay loolu laa la.
Waaye yéen daal ku génn ci yoon wi rek lu mu wax ca seen dëkk ba ñu dàkkantele ka fekk ngeen di xamul dëkk ba. Maanaam ku génn ci yoon wi rek lu mu wax ca dëkk ba rek ngeen di xamul dëkk ba. Fii ñi fi génn ci yoon wi yëpp dañoo xam dëkk ba bu baax, xam ko bu baax, xam fa lu bari, xam fa lu jar a wax, xam fa lu jërta wax. Yow mi ma bokk sab audio indaale dëkk ba ndax xam nga fa dara? Ah, bu dee Jóob nga sant.
Sëñ Medoune maa ngi ziar. Xam yow dèjà li nga wax ci sa ñàkk xam gi mi ngi nii, li nga wax rek ci sa ñàkk xam gi mi ngi nii. Touba moom xamoo fi dara moom, loolu moom dama la koy wax. Touba moom dara nga fi xamut, li ngay wax ci Touba moom du dëgg, ndax xamoo fi dara. Loolu moom maa la ko wax, dama la koy waxaat, xamoo Touba dara moom. Ñaare bu aussi li nga wax, maanaam li ma ne waaw loolu laa la wax, dama ne la tool yi ñay dem ñoom la neex ñu dem, man nee naa la du ma dem, man kay la wax leer na, man du ma dem di man demoon, man du ma dem, sama junni moroom duñ dem, waaye ñay dem ñoom la neex ñu dem, ñay dem ñoom la neex ñu dem de. Moonte dama laa bëgg a wax de bari ñu dul dem. Loolu laa la wax ba pare nga naan ma askan wi yeewu nañ. Kan moo tee askan wi yeewu? Askan wi bañ yeewoo kañ la? Askan wi bañ yeewoo kañ la? Kan moo tee askan wi yeewu?
Kan moo tee askan wi ak kan moo tee askan wi jàng? Ku bañ askan wi jàng da nga tabax ay école. Touba ñaati école la fi ne? Barki démb boo Njaay Daaru Xuddoos gi ñu ngi fay tabax école, Sëñ Seex Gaynde Fatma commencé woon na fa lycée boo xam ne franco arabe la. Sëñ Abdourahmane doomam mi ngi koy eggal boo xam ne def nañ ci 400 nangam million. Wax ma laa UCAB bi nekk Ndaam boo xam ne Sëñ Mamoor Mourtala moo ko tabax. Wax ma laa université bii ñuy tabax, en plus daara yi fi nekk diggante Touba ak Daaru Mus. Kon ku bañ nit ñi yeewu, kan moo tee nit ñi yeewu? Yow sëriñ, yow ñaata nit, yow damaa bëgg nga xam ne sëriñ si ñu la gën a jàng, ëpp lam xel, raw la ci lépp, ñoo jébbalu ci ñoom. Looy jaay rek ñu la ko ëppale ñoo fi ne ba pare jébbalu ci sëriñ si. Dafa am ñoo xam ne dañoo dese ay valeur nag ak i ngëm-ngëm. Loolu am ñoo xam ne Yàlla dimbale leen ñu dese ay valeur, dese ngëm-ngëm. Sëriñ si ñi leen topp ay dof ñëwuñ ci. Man du ma la jox sax misaal ci sëriñ si, waaye Seex Béthio Thioune mi képp laa la wax, ñi ko topp na duñ ay dof. Ay nit ñoo xam ne dañoo jàng ba xam, nekk ay intellectuel laa wax. Man gën laa dégg tubaab, dàq la ko làkk fuuf. Comme Sénégal moom làkkkatu tubaab la ñuy woowee intellectuel, ñoo daan jébbalu ci moom. Boo ñëwoon fii maanaam ay intellectuel ñoo la raw fuuf, dàq laa jàng, ñoo fii ne ji sukk karaam. Bala maa dégg ngeen naan askan wi yeewu, askan wi bañ yeewoo, yow est-ce que juddu nga sax? Yow askan wi yeewu, est-ce que yow juddu nga sax yow? Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Xam nga dèjà rek nee nga ma man damay kàcc, dèjà rek daa ngi may dépassé, mais man du ma la dépassé. Man bala neexee sax saaga ma ndey, li gën a dee bala neexee wallaahi saaga ma ndey du tee moom li ma la bëgg a wax incha allah dinaa la ko wax. En tout cas moom dama ne la jébbalu moom du bokkaale, jébbalu du bokkaale tey, du bokkaale ëllëg. Boo ko bëggee def bokkaale rek def ko ko. Waaw, boo ko bëggee def bokkaale def ko ko. Ñi jébbalu ñëpp kon buñ deewee sawara lañ jëm ba tey baax na. Boo ko bëggee def bokkaale def ko ko. Léegi nag nee nga ki jiitu suñu yoon ay toj-toj lay wax. Waaw ba tey, waaw bu dee ay toj-toj lay wax en tout cas ba tey. Waaye en tout cas moom li ma la mën a wax, wax naa la ko, mooy boo ko mënee dégg baax na, boo ko mënti dégg baax na. Du jaahil moom, jàng na, jàngkat yu njëkk yi la ba muy way ci arab. Xam naa ne yow juddu woo moom. Ay doomam it ñëpp maanaam ñee nga Tunisie, ñee nga France, ñee nga Maroc di jàng. Ñu ci bari ba ñu am na ñoom sax ba ñibbisee yàggul. Xale yu bari ku ko ci jàng, ku ko ci tàggu jàng dana yëkkati xéewal may la, dana la ñaanal. Ku bëgg xam-xam la te loolu lay encouragé xale yi. Boo jàppee ne ab jaahil la ba tey, xam nga yow ba dèjà, yow dèjà xam naa yow newoo Sénégal moom. Kon maa réalité yi moom lu ci bari man na xam naa ne maîtriser woo ko. Boo jàppee ne ab jaahil la ba tey, waaw bu dee ab jaahil la ba tey, en tout cas moom mooy suñu sëriñ te moom lañ topp. Ñu moom Sëriñ Tuubaa ñu doy, moom lañ topp, moom lañ topp tey, moom lañ topp te ci lañ fas yéenee des, te gisuñu lu ñu ci mën a jële. Waaw, loola neex nag mën ngaa wax, la neexee
Aleykum salaam wa rahmatulah. Waa sëñ Diop, sa audio bii de dégg naa ci jeexintal bi nga koy wax affaire sukka karaam yooyu mi ngi jeex ci réew mi de, kilifa gi. Yooyu mi ngi jeex tàkk ci réew mi. Sukka karaam ak sëpp jalañ ak yëfi dof yooyu nga xam ne jëmut fenn, yooyu mi ngi jeex ci réew mi de. Ndaw ñi ñu ngi ciy yeew bu baax di ko bàyyi. Way yooyu moom ñi ngi jeex ci réew mi moom. Surtout boo génnee ci diaspora bi nii, ay Maroc, Tunisie, Égypte, Saoudi, Qatar, Amérique, Allemagne, France, Italie. Non, képp ku ci tukki ci réew yii ñaare bu delsee rek da ngay xam que ni coppite mi ngi am carrément. Waaye coppite ngi am de, affaire dof yi aman ci réew mi loolu jeex na de. Bu mu njaam gi askan waa ngi koy dagg bu baax a baax sax. Ah waa léegi kon jébbalu moom boo dikkee nga leeralal ñu ko, dem ci nit ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Donc boo dikkee nga leeralal ñu ko nag. Waaw, foog nga leeralal ñu ko nag xanaa nag. Waaye dem ci nit ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, non boo dikkee leeralal ñu ko. Loolu moom yaakaar naa ne mënta dugg sax ci yuur gu baaxul, waxantuma laa yuur gu baax. Boo dikkee nga dimbali ñu leeralal ñu ko.
Sama sëriñ, vidéo sa audio bi ku ko déglu yow moom dafa mel ni daa xam lépp rek. Yow lépp maanaam déglul sa bopp bu baax a baax a baax a baax te nga ragal Yàlla nag. Ay mosoo leen ñëw Sénégal ci sa biir waxi ci sa audio bi laay tontu ba tey. Di def naa ci benn genre bic pour wane ni audio bi laa teg baaram, ma wàccewaat audio bi, mën na am ñoom duñ ko jotaat. Ci sa biir wax yow léegi yow am na ñoo xam ne nee nga doo leen ay d'origine sénégalais, am na ñoo xam ne nee nga leen xamoo leen dëkk ba, mosoo leen fa ñëw, ñëw leen ma dalal leen ñett fan sama kër. Nga dégluwaat sa bopp bu baax a baax, yow lépp nga xam. Déglu naa ci say wax ay yoonu yoon ngay wax kii ku ko gën a ragal Yàlla. Sa audio bi wax nga ko ci, nga ne sëriñ bi ku ko gën a ragal Yàlla amul. Mais loolu yow lan moo la wóor, lan nan nga nekkee ci xoolu doomu aadama ba xam ne kii ku ko gën a ragal Yàlla amul. Beneen bi nangu nga ni sëñ bi day waxi toj-toj ba pare nga ñëw di weddi toj-toj yooyu. Léegi yow fan nga nar a jëm ak ñun?
7 tonnes 500 yi mbaadu ci wàññi ko ngeen jëm. 7 tonnes 500 yooyu bu ngeen ko wàññee nit ñi am xel, wallaahi war nañ leen bàyyi xam ne yéen ñi da ngeen di naxaate. Ndax 7 tonnes 500 yi ñaata nit ñoo toog ne nit mënul bind 7 tonnes 500, ngeen di xuloo moom di ko saaga ndey ci wàllu 7 tonnes 500 yi ngeen neen ay baatin la, mbóot la, bind na ba sànni ci géej gi 7 tonnes 500 la bind. Xanaa dooma ñëw tey commencement tey jii tey dëgg di leer, nit ñi xam ne seen lii ay neen la, mën a jël ay wax yoo xam ne ku ko dégg xam ne dafa waroo alquran ak sunna, mën a déglu wax yoo xam ku ko déglu xam ne ndamu la, mën a déglu wax yoo xam ku ko déglu mooy suufeel Yàlla, suufeel yett sa mbaadu wax yooyu ngeen bëgg a sippi sànni ko fële. Te démb ngeen toog di ko dëggal ba dëgg gi commencé leer, mosoo leen leeral alquran ak sunna, mosoo leen képp ku mës a tudd bokkaale ci Sénégal ngeen ne yéen lay tudd. Képp ku mës a wax bokkaale Yàlla bu rabbi subhanahu wa taala nit mënul dugal nit àjjana, safaa wax safaa yowmal xiyaam ni muy demee, yéen ngeen weddi ko xeex ak moom yéen kase la. Mais tey jii ba nit ñi demee bay gindiku di déglu nit ñi leen di wax Yàlla neen yentu saa su ne ngeen bëgg a faqaat seen nopp. Nit ñi ñàkk ñu fayda te nit ñi dofuñu, nit ñi xam nañ bu baax a baax li ngeen nekk. 7 tonnes 500 yi ngir Yàlla bu leen ko wàññi, yokk leen ci yeneen
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama jaam bi Medoune Diop, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal. Waaw Medoune, man de kii ngay waxal nii damaa yaakaar ne sax Diop la sant wala Jaxumpa wala Njaay, mais bi ma déggee ni ngeen di waxee mu mel ni ci sant yu dangereux yi ci nekk ci Sénégal, nga xam ne sant yi nga xam ñoo yàq Sénégal, ñoo xaaj réew mi, def ñenn ci waa réew mi ay buumi njaam. Bi ma xamee ni sant woowu la sant moom, daanaka dama ne kii moom jër ta waxal moom, maanaam sant woowu Medoune noppalul. Ñii sant yi nga xam ñoo défisé réew mi, yàq réew mi, xaaj diine ji, tey jullit yi nekk benn, wax ak ñoom daanaka perte temps la. Medoune da ngay wax ba sonn parce que mbiri société la, te ñoom xam nañ que nit ñi suñu yeewoo seen société day daanu. Moo tax instant bi ñoom nit ñi yeewu arrangé wu leen, nit ñi yeewu topp Yàlla ko bi yonentam non arrangé wu leen, parce que bu loolu amee ñoom seen société yi dafay daanu, parce que seen sant yi ñoom seen sant yi mooy seen société. Xam nga tey bu ñu demee ba ñu demee ni waa ji sant wi mu sant, ñu jàpp ni ñoom ñooy doomi soxna yi, waaye yëkkati fi ne ak ñi mel ni moom doomi lan lañ. Mais du noppalul ñu mel nii borom sant yu dangereux yi nga xam ñoo yàq réew mi, daanaka jëriñoo waxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége, di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyu waa kër sunu maam Alxaaji Malik, di nuyu mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo taxawal tariixa yi nekk Sénégal di jàllale sunu liggéey, sunu diggante ak sunu borom, di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum Sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp, di kuréel gu ñuy taxawal nii internet bi. Ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabe ba mu am 4 fan, ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub maam Abdou Aziz, di doom di sët ci sëñ Mbay Sy Mansour.